Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokkum taalibe, seen mbokkum julit, Adama Diouf Ibnu Serigne Mor Diouf Xasaayit. Ñu ngi fii ci bisu Laylatul Xadar ci daaray Sëñ Mouhamadou Lamine Diop, toog ak ay tuut tànk yoo xam ni maa leen jàngaloon xasida Ikfini, muy xale yu am ko seef nga xam ni dañ daan def saa bu ñu wàccee kaamil, bu ñu wàccee kaamil ba noppi, bala ñoo dem, kenn ku ne jël juróomi bayit ci Ikfini. Ci lañ ko jàngee ba ci lañ ko mokkale, nga xam ni dañ ko daan jàng te duñ ko xool. Ma ñëw fii fekk fi seen jëwriñ, ñu di ko ñu gën koo xam ci sëñ Góora Ngiraan, moo nekk nii. Mu di ma wax gént gu mu gént, nga xam ni dafa gis ko tedd ki Sayxul Xadim. Mu ne dafa gis mbas moo xam ne dafa wër a ñëw, te nee na la ñu koy musal jàng xasida ak Ikfini rek. Te bi may ñëw fekk na ma wut 98 Ikfini te yëgawun di asmaawul husnaa, turu sunu borom. Kon sëñ Gora, yow nga gën a leeral comme ni nga ko gisee rek.
Ok, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal bu baax suñu Muntaxa mu yàgg ci lool ànd ak wér, di ñaanal tamit sëñ Adama Diouf mi nga xamante ni mooy suñu jëwriñ ci xasida yi, di jéglu bu baax ci kàddu yi ñu yëkk ci kanamam. Maanaam di ay kàddu yoo xamante ni kàddu ndigal la ci jamono yi Xelkom yi. Dama ko doon nettali gént boo xamante ni dama ko géntoon ci sëñ bu mag bi, mu nekk ab bayal bu yaatu, loolu yëpp nekk fa, nekk ay kuréel tamit, ay kuréel yu wuute. Sëñ bi bi muy gisee mu jaar suma tur, daal may xamal ne daa am mbas muy bëgg wàcc, moo xam ne bu wàccee daal lu ëpp ci télé bi danañ faatu. Daana waaye nag leen ci mën a musal bu leen lu ngeen di jàng xasida Ikfini. Daane ma nag naa fexe ba ñëpp yëpp. Bi ma ko waxee ci gént gi, may daw kuréel bu ma àgg taxaw wax leen ko, waaye te su ma koy wax kuréel yi, kàddu gi day jàll ba ci yeneen kuréel yi yëpp ñoo koy déggul. May daw di ko wax kuréel, di ko wax ba kuréel bu mujj bi, foofu laa yeewoo. Bi mu jàllee nag, xam naa ci fan yii nii nag daf maa dikkalaat ñaari yoon ba ñetti yoon. Loo tax ma ñëw ci suñu aada yi ci bisu Cheikh Ahmadou Lamine bi, daje fekk moom doon ko wax. Te li ci gën a yéeme mooy bi mu ñëw di ko wax, dama ko fekk moom mu yor ay Ikfini yoo xamante ni 100 la bu manqué benn, muy 99. Mu yëkkati ci 15 mu jox ma ko. Xamante ni su ma àggee dama cee war a taxaw ak kuréelu Ikfini. Nga xamante ni daal tombé gi mu tombé nii moom xaw na maa jaaxal. Te dañoo bëgg moo tax nañ fexe daal ba nuyoo bi yàlla ba ñëpp yëpp, incha allahu taala. Ñun ñëpp ñaan na Sëñ Muntaxa mu yàgg ci wér bi ak suñu àdduna ak sama leen mi sama sëriñ. Jërë ngeen jëf.